Ousmane Sonko, li Sénégalais yu bëri di la wax mooy est-ce que am na droit parfois di participer ci débat yi comme ni mu koy defee souvent? Est-ce que justement le règlement intérieur de l'Assemblée nationale waxul ne dafay dem ci gérer li nga xamante moom mooy les séances plénières, wala mu def source d'office ci li nga xam moom mooy Assemblée nationale?
Man de gisuma lu ma gisul, lu mu daal woon gis.
Dara beesu fi de.
Gisuma lu da gisuma dara loo xam ni man musuma koo gis Assemblée nationale démb.
Dara beesu.
Waaw, loo xamante ni lu bees la sama ay bët, musuma koo gis. Non, ça n'a jamais existé. Jubilé sax, jóg taxaw, président groupe parlementaire jóg di tëb di dal di jubilé sax, gis naa ko Assemblée nationale. Yooyu moom yàggul dara, amul lu bees. Ah, rien nag, amul lu ñuy commenter. Xëy na nag il y a des jeunes quotidiens, des jeunes quotidiens yooyu dafay bees ci ñoom, foog mu dëgër, foog ñu bàyyi jamais woon. Gisuma lu bees. Man fii Fatou Abdou mujjee, man loolu laa gis ni mooy wax ci lan mooy cyber attaque ak kaddu yi bàyyeeko ci premier vice président El Hadj Malick Ndiaye. Man xawma spécialiste la ci côté boobu wala déet. Boo suivre intervention bi mu def. Mais loolu la Sénégal toll. Lan moo tax Al Amin, lan moo tax Al Amin, ñun ci suñu bopp, ñun les consommateurs, ñun ñi nga xam ñooy traiter l'information, vraiment dañuy gis loo xam ni mooy développer am réew, gis loo xam ne mooy tax duñu dugg ci kàmb, mais ñu seetaan ay ñu jox gëdd ay wokkante loo xam ni bi àddunay baax moom lañu doon wax ay off temps populaire wala index temps l'Observateur. Tey bu dee ci digital fi mu toll tey, moom la ñuy wax ay short wala comme TikTok, vidéo yu gàtt yoo xam ne ay une minute, am ñu wokkante, xusante ci ay kàddu, sànnante ay flèche. Ça, c'est pas une information. L'information est que mooy loi bi ñu adopté. Nga fexee xam ni loi numéro 25 2026 dafa tënk ci protection lépp loo xam ne infrastructure d'information la boo xamante mun na nekk victime ci cyber attaque, cyber criminalité. Et ni mu amee solo, xam nga tey dañ la wax ne attaqué nañu suñu système d'informatique bu DGID, bu Trésor, bu DAF, mais amul lu gën a graaw loolu ci àdduna. Bi ñu ko defee ci ay benn benn banque en France, mais kenn nelawul, ñëpp dañ ci nekk. Te gis nga ni mu amee ci système gouvernemental, noonu la mën a amee ci yeneen système yoo xamante ni ci wàllu banque fii Sénégal. Te xam nga Sénégal yow, diggante fin wu nguuru Macky Sall ak léegi, li fi reinsteewluwaat ci ay banque yu bees yoo xam ne daanaka xamoo leen. Am na banque yoo xam te boo leen nee jàkk da nga naan may lii lan la, ñun la banque la, te ñun ñëpp ci système informatique la ñuy doxee. Donc imaginez loolu bu ñu ko teelul utal soglaay, teel ko dakkal, ñaata milliards la ci état bu Sénégal mën a ñàkk ak yeneen structure yoo xam ne ay privé lañu, mel ni banque ak yu mel noonu, te implanté fii Sénégal. Te mënoo fexe ba teggi maanaam tout ce qui est cyber, mënoo ko dévier, parce que jamono moo tolloo ak digitalisation ak li ñuy wax numérique. Tey mun nga am sa compte banque quelque part, mais pendant des mois doo fa dem. Tu travailles avec ton téléphone. Boo soxlaa même xaalis, ci ay application ngay jaar, jëlee ko ci banque bi, indi ko ci benn wallet, jëlee ko ci wallet bi, dugal ko ci benn carte GAB. Fekk yaa ngi nekk Fongolimbi, nga soxla xaalis, gisoo fa banque bi, gisoo fa foo mën a defee point transfert d'argent, foo mën a defee retrait. Am nga benn carte boo jëndee woon 10 000 francs, nga jëlee ci banque bi, indi ci wallet bi, jëlee ci wallet bi, dugal ci carte bi, jëm ci GAB bi, dugal, daal di génne. C'est-à-dire jamono moo toll foofu tey. Léegi nag premier vice-président bu Assemblée nationale, El Hadji Malick Ndiaye, dafa wax lu am solo, muy du cyber attaque kese, mais ñi koy def dañu tàggatu ba mën la fekk ak sa système informatique, ñu ñëw dugg ci biir, def ci lu leen neex, yàqal la li ñu la bëgg a yàqal, ñoom bénéficier ci comme ni mu leen neexee. Mais ñiy saytu nag loolu ni muy doxee, nu ñu leen war a tàggate, dafay laaj kon ñu exiger ko mu nekk benn module ci bu ñuy jàng, ba nga xam ni yow système bi ngay gérer ci wàllu xaalis wala wàllu document wala données personnelles, nit mënta aay ba yegg ci. Am na benn film bu tudd Kira, un jeune bu far benn cahier boo xam ne cahier de la mort, ku mu bind ci cahier bi da ngay dee sur le coup, et ñëpp ñoo dee par crise cardiaque. Ñu envoyé ay missionnaires yu jógee Japon pour détecter la moo tax nit ñi dee ci crise cardiaque.
Ñooñu ñu annoncé seen ay tur, ku wàcc ci train bi da ngay dee. Mais bi ñu demee ba jàq ba cëgg desul ci guy, benn jeune informaticien boo xam du xippi xool, mbaxanaam lay sol, sëgg nii rek, mais kooku moo détecté pour xamal chefu police bi que sa doom mooy rey nit ñi. Pour wax la gravité informatique fi mu toll, def nañu lépp ci àdduna, mais ci informatique la ñu détecté loo xam ni beaucoup hors nature la. Pour wax la informatique fi mu yegg tey ak li mu man lépp. Donc El Hadj Malick Ndiaye li mu proposé noonu, ñu former leen ci wàllu module yoo xam ne Samba booy bu mu man di doon doo mën a egg ci attaquer seen système. Loolu moo am solo, parce que bu ñu amoon ñoo xam mun nañ def résistance foofu nag la question bi nekk muy ñen la ñuy tàggat, kan moo leen di tàggat, yan façon attaque moo am, est-ce que même façon bi la, yan façon jumtukaay, fan la Sénégal toll ci wàllu informatique ak rapidité bi nga xam ne am na ko tey ci àdduna bi. Waaw, loolu lañ soxlaa député yi ñu waxtaan ci, déglu ci ay experts, taxawal ci ay kuréel ñu mën a fexe dëkk bi mën a développer. Waaye ñiy dem ak seen jubbu bopp donc seen jubbu bopp, benn Al Amin wala benn Mohamed Thiam donc mooy créer benn application bu ndaw ni Fatou Abdou booy jaay sa cuuraay dugalal ci biir, Al Amin booy jaay sa ndox dugalal ci biir, Mansour booy jaay sa citron dugalal ci biir. Yéen ñëpp, Mansour mën ngaa xëy suba ba ngoon ñaari client ngay am, nga jaay 2 kilo. Al Amin mën ngaa xëy suba ba ngoon 10 sachet ndox ngay jaay. Fatou Abdou mën ngaa xëy suba ba ngoon ñaari pot cuuraay ngay jaay. Mais bu ngeen dugalee ci biir application, man dinaa def de telle sorte que dinaa mën a pénétrer lu toll ci 1000 vidéos yi jàll ci àdduna bi, ñoo xam daañu gis seen ay produits. Le lendemain am Al Amin mun na jaay 100 sachet, Fatou Abdou mun na jaay 100 pot. Waaw, c'est benn doomu Sénégal ci wàllu informatique moo mën a defar as application su tuuti moto sax 1 giga, nga téléchargé ko ci sa téléphone, am capacité toucher plus de 10 000 personnes ci à l'espace de 24 heures. Nga xam ni état mun na lu ëpp loolu. Moo tax nag ci fu ñuy jëlee dogale El Hadj Malick Ndiaye bi ñu defee proposition, dañ ci war a tenir compte pour xool lu ñu mën a renforcer suñu système ba nga xam ni kenn dootu ko mën a attaquer. Loolu la ñu soxla ci ay député, mais pas seen weerante yi ñu nekk, seen téye seen téye yi ñu nekk, seen benn benn lante yi ñu nekkee. Waaye yooyu dafa am bopp. Man def nga dinaa xëy man di traité ay Abdou Mbow ak Thierno Alassane Sall seen sànnante xeer Ousmane Sonko.
Waaw, mais assemblée sax nag dafa nekk.
Moo yooyu ñoo ànd sax.
Loolu sax dafa ànd nag.
Ñoo ànd.
Dëgg Yàlla, dañ daan toog Assemblée nationale. Ñoom ñooñu toog Assemblée nationale.
Su wàññi dindi fi ay leen dem naan ko duma sonal.
Guy Marius Sagna wax lu ne Macky Non, wax lu ne Macky Sall nag.
Ah waay.
Wax lu ne Macky Sall. Xam nga différence bi mooy daan nañu xaw a kobos tuuti président assemblée, ay Moustapha Niasse, Amadou Mame Diop, mais 80 % du discours c'était été adressé à Macky Sall. Bii pas nag, l'opposition, 80 % de son discours daf koy adressé à Ousmane Sonko.
Te Ousmane Sonko nekk opposition moom nekk opposant comme ñoom.
te Ousmane Sonko loolu moom Moo ci différence bi, loolu moom moo ci différence. Mais assemblée, parce que bu ñuy wax immunité, loolu la, c'est-à-dire que l'immunité mooy le député peut se permettre à l'Assemblée nationale mu xuloo, mu wax la lu la neexul, te amaana président assemblée lu muy wax day rappeler les textes rek.
Exactement.